Bismillah, ñu continuer rek fu nu tolloon. Sumtun wa juuxun tawilun ba'dahu sahrun wa uslatun an suyuxin bil isaaraati. Ñeent yi nee na mooy téye seen làmmañ ci jépp wax ju amul tiyaaba, muy benn. Nangoo xiifal seen bopp te Yàlla tax, nangoo fokk maanaam Yàlla jaral leen bàyyi seen nelaw di déeyaaleeg moom, muy ñett. Ñeenteel ba nag mooy taqoo beru, waaye beru googu balaa am kat dañuy wéeru ci sëriñ boo xam ne bu xam Yàlla la, mu leen di junj, di leen tegtal, ñuy jëfee junj yaak tegtal ya, te beru nag di moytu bépp jaxasoo bu amul tiyaaba. Kon ñeenti yi mooy ponki tasawuf, mooy ponki wilaaya: noppi ci jépp wax ju amul tiyaaba, nangoo xiif te Yàlla tax, te xiif ga nag mën naa tàmbalee ci diggu doomu rek, ndax bu xiif gi ëppee mën naa wàññital bët yi mbaa wéradi. Kon day def rek balaa lekk yittewoo ko bu baax a baax, te balaa jegee regg bàyyi. Tàmbalee ca noona nag dana mujj mën a weesu loola. Ñetteel ba mooy néewal ay nelawam ci guddi. Nelaw mënta ñàkk, waaye muy néewal ay nelawam ndax jaamu boroomam. Bi ko ñeenteel nag mooy néewuk jaxasoo bu amuk tiyaaba. Qawmun tariqatuhum takfil murida asan minal maridi wa anwaaxal xururaati. Gaa yu baax leen yoo xam ne ku aw ci seen yoon daal, Yàlla mën naa def nga mucc ci lori seytaane, mucc itam ci xeeti waru yi. Waru nag mooy di yëngatu ci loo xam ne saahir sa am na njëriñ, am na tiyaaba, waaye am na lu ko yàq ca biir te moom ma ca yëngatu yëgu ko. Tariqahum qasdu wajhillaahi duuna hawan maal usuli allati tanfi ruxoonaati. Ar ruxoonatu dañ koy firee ak ndof, waaye bu ko niti suuf yi waxee dañuy wax ne mooy al wuxoofu maa xosoofi nafsi wa muqtada tibaaxiha, maanaam saa yu nit ki àndeek bakkanam far bakkan ba ci lam bëgg, lum laaj rek mu fekk ko ca. Loolu moo tudd ar ruxoonatu ci ni ko waa tasawuf yi waxee. Mu ne seeni yoon demam ci gàttal mooy dëgmal jëm Yàllay kese, Yàlla rek ñor leen, àjjana sax du leen yitteel, ngërëmul Yàlla rek lañuy yittewoo, sori topp bànneex ba nëppi nag ànd ak cosaan yi nga xam ne moom lay bëgg wax, te mooy taxam mucc ci arruxoonatu bi nga tuddoon léegi. Wasalaamu ala man ittabaal huda.